الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan suñu Borom mi nga xam ne mooy borom yërmande te borom mu jéggal, mu boone yërëm, mu boone ñu yërëm te booruñu jéggal. Ginnaaw loolu nag, ñuy tàllal suñu loxo di ñaan suñu Borom mi nga xam ne mooy borom sant mooy man Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, suñu Borom tax may leen kàttan ak wér ak tal goo xam ne danañ mën a taxawoo liggéey ak yéene ji nga xam ne moom la Serigne Touba amoon ci lislaam, ñu mën koo def ni nu kawe seen jot te daje ci ngërëm suñu Borom tey ko ñoom. Képp koo xam ne itam lislaam la tax a jóg te mooy sa itte, Yàlla na suñu Borom def ko jox kàttan, jox la ak man ak tal ba lépp loo xam ne yéene nga koo defal lislaam nga def ko di kawe sa njot ak ña ngi ko àndal ñëpp te daje ci ngërëm suñu Borom. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi doon ci nafar bi nga xam ne moom lañ bokk di nafar, bokk gi nga xam ne moom lañ bokk di fàttalikuwaat. Ñu ngi taxawoon ci ne doomu aadama julle, rawatina ab jullit, war na waxtu wu ne léeg-léeg mu toog seetluwaat boppam moom, ndax mi ngi fi mu war a nekk wala nekkul fi mu war a nekk. Bu ca yàpp naa bu seetloo boppam mu gis ne mi ngi fi mu war a nekk, loola nag la mu ko war a yóbbu mooy lam ko fa mu ko war a jëmee mooy sant suñ Borom ngir xam ne moo ko dimbale ba ma mën a nekk fi mu nekk. Bu fekkee ne nekkul fi mu war a nekk nag, mu jéggalu suñ Borom, delluwaat ñaan ngir mu saxal ko ci fi mu war a sax, nekk ci li mu war a nekk. Loolu nag moo tax ginnaaw bi nga ne xam nañ ne seet ku seetlu ku ne ngay gis mooy nga gis ne yaa ngi fi nga war a nekk wala ñàkk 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 a nekk fi nga war a nekk. Kon te yaakaar naa toll nañ ci jamono joo xam ne doo jullit bu ne war a doomu aadama ju nekk war nay seetlu boppam ndax mi ngi fi mu war a nekk wala mu war a nekkul fi mu war a nekk. Ndax xam nañ ne musiba yi nga xam ne mooy am ak xew yépp day suñ Borom moo xamaloon nañu ne dara indiwu ko fi lu du jën, ndax suñ Borom amul lu yërmande ak yiw loo moom rek ëmbal doomu aadama yi rek la am itam. Kon nag lu xew lu weesu loo xam ne doonutu yiw, loo xam ne génn na li nga xam mooy li doomu aadama li noppal doomu aadama, na xam ne doomu aadama moo ko yóbbee boppam. Te suñ Borom xam lañu ne xamal nañu ne day li ngeen di def day bari na lool ci loo xam ne du yoon. Waa banoon naa leen caa topp nag, waaye du ma leen ci topp. Nee na ndax bu ma ko defoon day, bu fekkoon ne maa ngi li nga xam ne yéen a ngi koy def te waru leen koo def, nee na kon du bàyyi kenn ci doom benn doomu aadama ci kaw suuf, ndax tooñ yi bari na, xew yi bari na, di nga xam ne itam moo nu yóbbee musiba yi bari na. Kon nag li nga xam ne moo nu ciy dimbale mooy nañ tuub, delluwaat ci suñ Borom. Suñ Borom ba xamal nañu ne tuub day moom rëy na ci moom rëy goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def du yem ci jéggal la bàkkaar, waaye dalay defal tawfeex àdduna ak tawfeex àllaaxira. Kon nag loolu doon lu rëy ci moom, ndax tuub li ko tax a rëy rëyaay boobu moo di ne tuub day tekki ne yow kat nangu nga ne suñ Borom mooy sa Borom, xam nga ne itam am na ku la ëpp doole, am nga am xam ne xam nga itam am na ku la ëpp kàttan. Loolee nga nangoon suñ Borom nag moo tax Borom boo ko defalee mu jéggal la lépp loolee nga xam ne moom nga ko defoon, du yem ci loola, waaye dalay defaral sa àdduna, defaral sa àllaaxira. Kon tuub bu doon loo xam ne am lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dañoo xamal ne tuub de du ne tuub naa rek yam ca, waaye day tekki li mu war a tekki mooy lépp loo xam ne defoon nga ko ci loo xam ne doonul yoon, da nga ko war a bàyyi te fas yéene am yéene doo ca delluwaat mukk, te rëccu itam li tax nga defoon ko, te fas yéene sa dudd gi li ci des dootoo ko defaat. Loola nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon nañ ne képp koo xam ne yaa ngi tuub wax ne maa man day damay tuub ba noppi te tuub googee day mel ni la nga tuuboo nga cay delluwaat tey wala nga delluwaat ci suba, mel ni da ngay doon koo xam ne suñ Borom tegoo ko fi nga ko teg, bàyyiwoo ko xel itam ni nga ko war a bàyyee xel. Ndax koo xam ne def nga loo xam ne waroo koo def ba taxaw ci kanam jéggulu wax ko ne ko dootu boo ko def, ba ñer bi ko waat di ko defaat, day mel ni loola kon ka nga doon waxal fa nga ko war a teg tegoo ko fa. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne képp koo xam ne jéggul da wax ne jéggul naa ci bàkkaar ba noppi nekk ci delluwaat ci bàkkaar ba, wala taxul mu génn ci bàkkaar ba, nee na day fa koo xam ne dafa doyadal boromam, wala dafa mel dafa xeeb boromam, wala dafa xam ne day mel ni kuy naqaral suñ borom. Loolu nag Yàlla nañu ci suñ borom jégal ba du bu àgg foofu mukk, ba lépp loo xam ne jéglu nañ ko wala tuub nañ ko, ñeneen suñ borom dimbaleel ci kàttanam ak manam ba duñ ca delluwaat. Loole nag man naa sax am ne xam nañ ne doomu aadama moom munta mat, faw léeg-léeg mu delluwaat ci loo xam ne tuuboon na ko. Waaye nag bu tuubee itam suñ borom dana ko jéggal, ndax am na yonent bi xadis boo xam ne dafa wax ne doomu maa ngi de joo xam ne dafa tuub, suñ borom jéggal ko, mu defaat loola, jéggaluwaat suñ borom, ndax na ne ba tey xam na ne suñ borom nekk ci kawam, xam na ne am na kàttan ci moom, xam na ne mën na am lu ne ci moom. Ba mu ko defee suñ borom da koo jéggal, mu defaat ko beneen ñett ba ay yoon yoon, ba mujj suñ borom wax ko, wax ne kii de comme mi ngi nangu ne maay boromam, di xam li mu def te li mu def teguwut fi mu war a tege, di ma jéggalu bu ko dara. Kon mu mel ni tuub dafa doon loo xam ne lu am xel solo la, lu mat a bàyyi xel. Kon mu mel ni nag toll ci jamono joo xam ne yaakaar naa ne tuub waat ci suñ borom, xamal ne ko yaa man ci ñun, yaa sañ ci ñun, yaa yow rek yaay ki nga xam ne yaa nu mën a dimbale, rawatina tolluwaay bi nga xam ne moom lañ toll. Buñ ko bokkoon def, yaakaar ne suñ borom mën nañoo jéggal, mën na fee jële li nga xam ne moo fi nekk tamit, nekk itam te sotal sonal doomu aadama. Kon nañ gën a bari suñuy tuub, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom suñ borom moo ko wax ne ko topp ma la benn de, topp ma la dara ci sa dund, moo xam li weesu woon la, li nga jublu si, moo nuy xamal ne man de bés bu nekk dinaa tuub lu ma 100 yoon. Kon ki nga xam ne toppuñ ko dara te mi nga xam ne war naa tuub bay tuub 100 yoon, kon rawatina ñun ñi nga xam ne nag xamuñ ci suñ bopp dara. Loolu kon ñu bari di lu ñuy jégglu, loolu di tuub, loolu lu am solo la ci suñu dund la, nañ koy bàyyi xel lu bari lu bari. Yonent bi suñ borom itam am jagle goo xam ne da koo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamal ko ne yow de yaa ngi dund ci sa biir bi, mbugal yi daa xew ci yeneen xeet yi, ñu leen di labal wala ñuy këpp soo ñu wëlbati suuf ci seen kaw. Nee na ko loolu day moom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li feeg yaa ngi dund ci sa biiru xeet wi, loolu du xew. Waaye nag yëm mën naa am jamono joo xam ne xëy na doo nekk dund ci seen ci ñoom, waaye am na leneen loo xam ne jox naa leen ko, loo xam ne li feeg ñu ngi koy def, mbugal yooyee du dal ci ñoom, moo di nañuy tuub. Kon mu mel ni tuub lu mat bàyyi xel la, lu mat di def la, rawatina nag jamono jii nga xam ne moom lañ toll. Moo tax suñ borom mi nga xam ne mooy borom mu njëggal, te mooy ki nga xam ne mooy bàyyi moo nuy baal bépp bakkar boo xam ne def nañ ko, bu fekkee ne nangu nañ ko te yéene am yéene duñ ca delluwaat, dogg itam duñ ca delluwaat ci li des ci suñu dudd. Moom mi nga xam ne mooy jéggale bakkaar yooyu, te ndax yërmande rek la feese, ndax xam na ne ñun ñi doomu aadama yi day ñu nekk ci kaw suuf duñ fi tax fi war a taxawee dëgg. Waaye nag bu waxtu wu ne li feeg ñi seen borom di dellu ca moom rek, bakkaar buñ mën di def itam mën na leen koo jéggal, mën na leen koo ñàkk a topp. Kon mu mel ni ñu toll nañ ci jamono joo xam ne wax joojee nga xam ne daa sëñ Fallu da koo saxaloon ci noppi doomu aadama yi saa yu jullee di wax ne nañ sax ci tuub, tey sàkk sarax, tey balantu àq, mu ñetti baat yoo xam ne lépp àdduna lamboo na ko. Ndax tuub mooy xam di dellu ci sa borom, xam ne moom rek moo ma sañ ci, mooy moom rek moo mën ci yow. Sàkk sarax gi itam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu xamal ne yéen ñi nga seen mbokk yi nga xam ne dañu wér di su ngeen leen bëggee wutal saafara, bokk na ci yi ngi leen di mën a wutal mooy ngeen di leen saraxel àq yi àq tey balante àq itam mooy tuub ñaari wàll la. Ndax benn mu doon tuub tooñ goo xam ne sa digganteeg sa borom la, wala mu doon tooñ goo xam ne sa digganteeg doomu aadama yi la, moom la ñuy tuddee ay xuquuq. Kon nag nañuy tuub, dañuy tuub, dañuy tey sàkk sarax, tey balonte ak di ñaan suñ borom, ko ne ko moom rek moo fi nekk, moom rek moo man ci ñun. Loola dana tax lii xew lépp ñu mën a am muñu wala mën a am taxawaay boo xam ne danañ mën a xam nañ ca war a taxawee, xam nañ ko war a mën a jàlle. Ndax bu loolu amut di mën nañoo dund ci jaaxle goo xam ak loo xam ne duñu xam muy yem, duñu xam lu ñu ci génne. Te loolu nag kon suñ borom ba mu wutal nu génnukaay, buntu génnukaay boobee nañ koy bàyyi xel te di ko def. Loolu moonu mën a tax li nga xam ne moom la ñuy def, suñ borom mën nu koo jéggal ba yërëm nu, xam ne ay doomu aadama lañ ñu doyadi yu mat yoo xam ne mënu dara xajut ci ñun. Te suñ borom kat ba mu waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko itam li feeg yaa biir xeet wi duma leen mbugal mbugal yu mel ni dem ya daa dal xeet yi jiitu woon. Bu dee jéggulu itam duma leen mbugal mbugal yu mel nga xam ne moo ci xeet jiitu woon. Waaye nag moo waxaat itam ne Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa bassiri sabirin. Kon mu mel ni loo xam ne dana solo doomu aadama wala loo xam ne dana wone ak matadik doomu aadama du fi jóg. Loola nag mën na koo dalee ci mbokk mu moom amoon te yaakaar ca am ca yaakaar suñu borom jëlee ko fi, man koo amee ci alal amoon na ci yaakaar suñu borom faagagal alal jooje, mën na koo amee ci loo xam ne yeneen yu métti la yoo xam ne doomu aadama xajowu dara ndax matadik doomu aadama. Waaye nag waxtu wu ne li fekk ñu ngi dellu ci suñu borom di xam ne moom rek mooy ki sañ, moom rek mooy ki man, moom mat a bàyyi loo lépp li lépp bépp mus mu xew wala bépp situation bu nekk danañ ko mën a jéggi jàll. Kon nag yàlla na suñu borom mi nga xam ne mooy borom mu jéggal, ñu ngi koy tàllal suñu loxo di ko xamal ne ñun de ay doomu aadama lañ yoo xam ne mën nañoo tooñ lool, te tooñ yee tooñ yu bari lay doon, te xam nañ ne kenn jéggale bàkkaar yi ku dul yow. Kon nag ñu ngi sàkku suñu jéggal, ñi ngi ndax xam nañ ne yaay jéggalaa kon bi, xam na ne yaay borom yërmande yi. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li dhaa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني.